Après nga jóge foofu sëpp nga dugg arène. Bi ngay dugg arène da nga ànd ak coow. Waaw, da nga ànd ak coow bu bari. Ah, caatu Fallaye ñëw na, caatu Fallaye ñëw.
Boobu maa ngi woon benn baraag maaloo tëj ma fa 5 ans. Ma nekk si diini di entraînement, tëdd nelaw 5 ans yi. Après 5 ans yi ba mu ñëwee nag, Pikine dama fi Pikine laa mujjee bëri mbapat nag. Bu mu ñëwee nag bi Pikine.
Ban mbapat nga mujj bëre Pikine?
Pikine.
Wala jàppatoo ko?
Pikine dafa mel ni maa kii ba Géejawaay nag laa mujjee bëri mbapat. Waaye Géejawaay bëri naa arène ba pare dem bëri ji ba ma nees daanee. Dimanche. Waaw, beneen dimanche laa dem mbapatu Ahmed Aïdara. Bëri fa jël ko. Demaat beneen weekend bi tamit ñu jël ko, ma bëri fa jëlaat ko. Boobu laa gëj a bëri mbapat nag. Mbapat Géejawaay.
Sa premier combat arène?
Su ma maa Oussou Ndiaye la.
Oussou Ndiaye, waaw, je me rappelle.
Maa Oussou Ndiaye la, du ma fàtte Oussou Ndiaye. Dama doon daw ba géeju Pikine di ko seetaan si. Boobu ay ñoom Gambien la doon bëreel. Côté Thiaroye bi noonu. Xaw ma après dégg naa, xaw ma woon Oussou Ndiaye, sopp na bi lañ ko doon wax xaw ma.
Waaw, moom mooy sopp na bi.
Waaw. Léegi nag dama ko doon seetaan fa mu nekk nit koo xam ne ku ma neex parce que dafa tuuti woon di jàpp ñoom Gambien di leen sonal. Di bëre ak ñoom ak sama benn goro bu fa nekk jibi. Moo tax sama mag nday koor Kër Masar la dëkk. Léegi nag Oussou Ndiaye ba nu ñuy bëri signature ba jour boobu sax Alaaj Mbay moo dem, man dew ma.
Demoo.
Man après Oussou Ndiaye ba mu ñëwee. Ba mu ñëwee ba si stade bi laa xam ne kii laa war a bëre.
Kii nga war a bëre.
Waaw, gars bi nga xam ne moom laa faawoon. Mu doon champion, kii laay bëre. Ñu ne waaw, ma ne ko dara, affaire de góor la.
Affaire de góor la.
Waaw, man boobu xam naa ne moom mënul fop. Wax dëgg yàlla.
Ñu gis nga mobiliser woon mobilisation bu doy waar. Stade bi nga duyoon ko. Sa premier combat boobu.
Waaw, xam nga Gars yi nag rimu mbapat bi lañ toppoon. Rimu mbapat bi lañ jël rek yóbbu ko démb, yóbbu ko
Iba Mar. Nan nga yaa ngi fàttaliku sa victoire boobu? Ak nan nga ko dundee?
Maa ngi Waaw, mais xamoon naa tamit yàlla dina ma may ndam.
Nan nga ko daanee?
Dëgg la nag, champion la. Moo sutoon, moo ma munoon fop. Waaye xam naa ne man yàlla dina ma suturaal.
Nan nga ko daanee, mën nga si revenir?
Waaw, parce que dañoo ñëw dóor mu dóor ma coup boobu naan ma woon dara. Mu dóor ma coup, après ma fàqat ko. Da wër ko nomb. Da wër ko nomb, jàpp si loxo bi mu tëdd.
Bi nga daanee, sa xel si kan la njëkk a dem?
Non, sama xel ba mu daane nag, franchement dama ne pas passé la ma taxoon jóg. Moom sama premier combat moom, franchement loolu laa waxoon. Automatiquement rek sama xel dafa nekkoon si Modou Lo, franchement.
Automatiquement si Modou Lo, sa premier combat sax sa xel nekk si Modou Lo.
Sama premier combat 2009.
Waaw, rek sa ensuite sa xelaat nekk si Modou Lo.
Waaw, après seen ma interview ma ne passé la ma tax a jug. Xam naa nag looloo indiwut nag bu problème bi nii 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 nii. Entre am waa Parcelles nii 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 nii, xam nga.
Dëgg la.
Loolu la.
Loolu la. Après nga jóge foofu, sa premier deuxième combat.
Kati Junior. Mu bëre moom. Waaw, dafa mel ne dama ko dóor mu daanu.
Nga dóor mu daanu. Après Kati Junior.
Après Kati Junior bàyyi kii, après Kati Junior bàyyi Pël.
Baye Pël, stade bi fees del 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 Del.
waaw.
Sa premier derby ak waa Parcelles.
Waaw, si laa indee jaan bi.
Jaan bi, waaw.
Si laa indee jaan
Ah, si la nga andee jaan bi. Jaan bi nu mu demee noonu, ku la ko joxoon?
Iran.
Iran.
Iran fii si tëdd pôle bi lañ ko doon jëlee. C'est que dafa nekk loo xam lan moo tax ma indi ko, dama si doon photo, gars yi naan montage la ak yooyu, xam nga. Ak fulu xale yi rek ma ne xaaral ma jël ko yóbbu ko. Luy neexal bis bi rek, waaye jaan bi du dara, day dégg nag gars yi naan jaan bi social la. Xam ne bu ko ama yorul te mu daanu ak yooyu, xam nga. Loolu la rek.
Kon jaan bi du dara.
Non, du dara, fii lañ ko jëlee. Si Iran. Si Iran lañ ko Non, jaan bi si bañ bëri ba suba si lañ ko kii.
Ana jaan boobu ba léegi mu ngi fi?
Dañ ko togg mbaxalu yeew.
Ah, mbaxal yow. Lekkoon nga si.
Feete ko fi, waaw. Feete ko victoire bi.
Ah. Kon jaan yi nga doon andi, yeneen jaan yi xanaa yooyu yeneen jaan la?
Non, yeneen yëpp fii lañ koy jàppee. Waaye bokkul ak première jaan bi.
Ah, yëpp. Ah, premier jaan bi.
Première jaan moom bokkul.
Ah, d'accord. Après jaan bi jaaxaloon waa Sénégal lool.
Waaw, jaaxal waa Sénégal nag, dégg si nag lu nekk.
Nga daan Baye Pël, Baye Pël nekkoon favori si combat boobu, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, boobu musul daanu.
Waaw, musul daanu.
Mu doon favori, gars yi naan dañoo sacrifice Ama ak yooyu yëpp. Waaw, affaire de góor la rek.
Si la ñu commencé interdire animaux sax arène.
Waaw.
CNG tere ko. Na nga dundee sa victoire ak Baye Pël boobu?
Mais sant yàlla rek. Moom victoire yi ma jot am yëpp damay sant yàlla rek. Xam ne benn nekkagul sama victoire. Comprendre dama si sant yàlla bu baax a baax.
Combat boobu Modou Lo ñëwoon na.
Modou Lo ñëwoon na, waaw.
Seenoon nga ko?
Gis nañ, gis nañ.
Ah.
Balagante nañ ak yooyu yëpp.
Si combat bi. Lan nga ko wax?
Boo ma da non, jaan bi laa ko tiimale rek.
Ah.
Bàyyi Pël bul daw, bul daw, bul daw. Mais mooy loolu.
Ah, da nga tiimale jaan bi. Modou Lo ne ko bul daw.
Bul daw, affaire yooyu.
Ah, mais waxoo ko dara Modou?
Non, man moom sama adversaire moom yàlla dimbali na ma. Mun naa la wax, mun nañoo mbalagante lépp, waaye respect rek laay ànd ak yow. Si digg géew beeg lépp. Du ma la déranger, du ma la def dara.
Dëgg la.
Parce que li la war da nga koy def, man lu ma war def ko. Lu mu yàgg-yàgg at bi day sifflé.
Après nga jóge si Baye Pël.
Après ma jóge si Baye Pël, jël Bébé Saloum.
Bébé, waaw. Bébé tamit nekkoon favori.
Nekkoon favori, jóge si Garga Mbossé. Dëkk bi yëpp di wax yooyu.
Ah, ëppoon la maas.
Waaw.
Ëppoon la taxawaay.
Après ñu bëri si 29 secondes lañ bëri.
Waaw, nga daan ko si. Ah, sa copain la léegi wala yéen dégganteetu leen?
Bébé Saloum, bon, dañuy déggante nii tout le temps rek, nii rek, nii nii nii.
Ah, sa gaañ la de.
Waaw, man mbër yëpp moom sama gaay la.
Philosophe la de, Bébé Saloum.
Waaw, man moom ku ma si déggante ak ku ma si déggante ñëpp moom jàmm laa sekk ak ñoom, franchement moom.
Dëgg la.
Ku ma si déggante.
Victoire boobu après fan la la yóbbu kon Bébé Saloum?
Après Victoire nag si waa Pikine nag di commencé di bàyyi xel nank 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 nank, comprendre.
Ndànk na. Ah, après nga jóge si Bébé Saloum.
Dem après dem si Tafa Gueye 2.
Tapha Gueye 2, jël boobu yomb na de, sa grand.
Ah non, sama waay koo mooy sama waay nag si mbër yi. Waaw, moom sama waay la, ku baax la Tafa Gueye 2.
Waaw, ku baax la, nit ku baax vraiment.
Waaw, di ko ñaanal, waaw. Ah, maa lay ñaanal Yàlla na suñu borom defal jàmm.
Waaw, nit ku baax barke Rasulullah. Waaye nga daan ko daan bu yomb quoi.
Waaw, non, yow boobu tamit boobu la jàppee Jordan bu mbuur ak yooyu.
Sa grand bi quoi. Waaw.
Jamonoy talonnade.
Waaw, jamonoy talalaat Bantamba à Tamba.
Waaw. Ah, Tamba, waaw.
Tafa Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax, vraiment nit ku baax la comme ni nga ko waxee.
Dëgg la, ku baax la moom, franchement.
Waaw, Tafa Gueye 2 moom.
Ku baax la, ku bëgg Fass la nag.
Waaw.
Parce que bu dee benn 8 mois dund nañ ko Yoof. Waaye dama xam ne ku bëgg waa Fass la, ku respecté waa Fass la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku bëgg Fass la, ku respecté Fass la, ku respecté Papa Sow la. Wax dëgg Yàlla, parce que dañ doon toog géeju Yoof, dañ doon toog lu yàgg-yàgg di waxtaan.
Waaw.
Waaye tout le temps rek bu Papa Sow rombee rek day nëbbatoog yooyu, bu waxee mu ne ma booy bi dama ko respecté, dama ko bëgg. Xam na. Te jamono yooyu làmb moo demee woon noonu.
Waaw.
Écurie écurie la, waaye tamit Yàlla mooy indi xamel.
Mooy andi xam dëgg la.
Comprendre, moom laa xam ne moom laa Tafa Gueye 2 laa dundal si mbër loo xam ni vraiment xam naa ne dund naa ko ak mbër.
Dëgg la.
Si géeju Yoof yi, place Yoof yi.
Après Tafa Gueye du fëgg la nga si teg wala?
Non, non, après Tafa Gueye kii laa jël, si laa bëree nees.
Balla Diouf. Nes, waaw.
Waaw, 2010 laa bëree nees, avril 2010.
Boobu. Waaw. Ba moo nekkoon sa première défaite.
Sama première défaite moom.
Nga jooyee Demba Diop ba Pikine wala?
Waaw, parce que nees dañ doon heure bi dañ doon dem géej ma ak moom.
Waaw.
Du rëpp sax du ko am.
Aha.
Comprendre, te si laa xamee nag Yàlla suñu borom mooy nëbb nit ne lii lay am lii lay.
Aha. Mais combat bi da nga bëggoon forcer daan Nes si sa ak dooleem.
Non, du loolu, nees dama ko mënoon.
Ah, nga ko mënoon.
Dama ko mënoon si contact, si lépp, si entraînement, si lépp, si lépp.
Da ngeen doon contact géej.
Man ba may am 16 ans wala 18 ans amul mbër boo xam ne tëw na ma. Wax dëgg Yàlla.
Mais yow Nes da ngeen daje géej contact wala?
Dañ doon nekk chaque jour parce que fii la doon liggéey si menuisier yi da doon nekk.
Waaw waaw.
Man tam may liggéey si menuisier bi.
Waaw.
Su ma amee temps, comme menuisier laa liggéey, jàmm laa, su ma amee temps bu ñu liggéey ba midi, su ma amee temps damay profité waal heure bi dem entraîner. Su ma entraîné ba pare jaar sama kër coob. Après mun a ñëwaat ba 18 heures, 19 heures, 20 heures, après ma delluwaat.
Waaw. Mu delluwaat.
Noonu laa ko doon def.
Après défaite boobu métti na la de.
Defet boobu non, nekkul loo xam ne metti na ma parce que wane wu ma fa yaafu, wane wu ma fa ñàkk fayda, comprendre.
Mais xam nga lu tax ma ne dafa métti? Parce que dafa daan Jules Balde daan la.
Waaw, mais xam nga Yàlla suñu borom nag mooy jagle lu nekk.
Ah.
Loolu nit mënu si dara.
Waaw.
Su ma soñoon daan ko, xam na, waaye Yàlla suñu borom loolu la nëmm si moom.
Waaw.
Ma santee ko Yàlla rek, xam ne xale laa, ñàkk gu ma dara.
Ñàkkoo dara. Nga jóge si Nes.
Waaw, ma sant. Après fëgg la, après ba Balla Diouf, après fëgg la.
Fëgg la. Balla Diouf après Fëgg la. Sa combat ak Balla Diouf tam bari woon na riir.
Après waaw. Waaw, bëri woon na coow moom.
Derby Fass.
Waaw, dëri Fass ma daan, waaw, ma daan Tafa Gueye 2, ma daan Tafa Gueye, daan Balla Diouf foofu.
Nga dugaat Fass daan Tafa Gueye 2 dugaat Fass. Waaw.
Après noonu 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 si laa bëree fëgg la tamit.
Nga bëri Fëgg la. Ah, après nga jóge Fëgg la.
Fëgg la, boo jógee fëgg laa dalaat si laa bëree guy gi.
Guy gi. Ah. Guy gi moom nga koy jéem a jaay épreuve di jaay doole quoi, bëri combat bi yëpp ba lessivé.
Dëgg la. Waaw, parce que guy gi dañoo taxaw si digg géew bi, mu ne ma tey bu dee niil sax bëgg naa.
Mu ne la bu dee niil sax bëgg na.
Bëgg naa, ma ne ko du man maa fi nekk di niil, maa ngi entraînement 2 mois ferme xalaat niil affaire yooyu.
Ah ah ah.
Waaye xam na tamit lu waratoo am rek mënut a am, parce que lu mbër di def rek pour daan def naa ko.
Waaw.
Waaye jour boobu Yàllaa ne Ama tey du jënd ak ndam.
Du ngeen ak ndam. Waaw.
Ma sant ko Yàlla bu baax a baax.
Mu nekk sa meilleur combat yi de. Bokk na sa meilleur combat.
Waaw, gars yi loolu la ñuy wax meilleur combat. Boo xoolee ba kii nu mu tuddati, Papi Général, loolu la ma gën a fonkee. Mu ne ma lan moo tax ma xam ne champion la, parce que ñun ñëpp lañ koy xool si man, munoo bëri bëri bu toll noonu, def lu toll noonu, nii rek la mënoon demee.
Waaw. Dëgg la.
Comprendre tam ñuy sant Yàlla bu baax a xam ne ñaar defet ñu enregistré suñu vie nekk loo xam ne mbër daf ñoo commandé. Mbër cabaxaluñu, jàppul suñu tànk, duma wuñu, defuñu dara, ñoo bëri ba Yàlla weddi.
Waaw.
Tam ñu sant si Yàlla bu baax a baax.
Ba moo nekk sa nga jóge foofu nag.
Waaw, après nag si laa jógee nag foofu 2000 kii waxul 2012 la.
Waaw.
Si laa fa jógee nag après jël kii ama neex, après Malick Niang
Ama neex. Ma après si nga duggee si tournoi bi.
si tournoi bi.
Tournoi bi kenn joxu la woon favori de.
Non.
Nga fekk fa Tapha Tine. Tapha Tine, ni nga ko bi nga koy daan da nga ko jàng, da nga ko vidéo, nu mu demee noonu?
Non, sama grand, wax dëgg Yàlla, sama grand, sama papa laay wax sax, Balla Gaye 1, moo ne ma Tapha Tine presque 100 nangam la.
Waaw.
Bu jàppee sa ngemb rek dina doon 200 nangam.
Waaw.
Donc boobaa même bu fekkee mun na ko daan, dina sonn avant na koy daan.
Waaw.
Fexeel ba gëmloo ko dafa bëgg xeex, mu ne waaw, mu ne ma fexeel ba gëmloo ko xeex bi rek. Ma gëmloo ko xeex bi, ñu xeex ma ak moom ba mu yaakaar xeex bi.
Waaw.
Après xam nga bëri moom day am war. Waaw, si laa ko waree nag dem jàpp tànk bi tëj, tëj ko, waaw.
Nga gitaar ko. Ah. Mais jël boobu dafay nduroog Bombardier ak Baboy.
Waaw.
Thiès.
Thiès, waaw.
Waaw.
Daanaka benn la rek.
Daanaka benn. Moo tax ma, est-ce que Baboy tamit waxu si wala déggante woo combat ba ak Baboy?
Déggante moom bu dul Balla Gaye 1 kay.
Ah, bu dul Balla
1. Conseil boo xam ne xam naa lu wax dëgg la.
Ah, moom nga bëree.
Waaw, moom laa conseil parce que booy xool Tapha Tine ñoo den summukaay. Dafa summeeku rek, dafa tuus rek summeeku. Après Zil laa mos a gis combat mu traak.
Waaw.
Ak Paate. Xam nga Paate moom leng si la may wax ak Zil.
Waaw.
Ma ah leng si gars yi sa xol dafa rafet. Affaire bi ma ne ko te Paate mu ne waaw, mu ne ma kii, ma ne ko kii daf ma bëgg a napp te ragalu ma ko. Bu fekkoon dafa ñëw pour kii ma rek day bàyyi ba arbitre waa sifflé mu summeeku.
Mu summeeku, waaw.
Mu ne waaw, mu ne ko man ragalu ma ko. Combat bi bàyyi leen ko, sama combat la. Mais Zil Baldé jarul nay conseil. Bàyyi ma dem bëri ci.
Après combat mujjee yomb si yow trop wala?
Après ma ñëw bëri moom.
Ah.
War ko.
Bokk na si victoire yi la gën a neex de.
Non, amaguma nag victoire bu ma gën a neex nag si làmb, wax dëgg Yàlla, franchement.
Ah.
Amaguma si dara loo xam ne mooy loolu, amaguma défaite boo xam ne métti na ma. Amaguma boo xam ne victoire boo xam ne neex na ma, franchement.
D'accord. Après nga jël Zos.
Ma Zos kii laa jëkk a bëre, Zos.
Sa grand. Zos, waa, nga daan ko, jël Tapha Tine.
Après ma jël Tapha Tine.
Sa revanche guy gi moom non.
Après sama revanche guy gi noonu.
Victoire boobu neex na la.
Non, liggéeyu ma ko woon noonu wax.
Bëgg nga ñu tëggaat ko?
Non, guy gi nekkul, bëggatuma bëri moom.
Ah, bëggatoo bëri ko. Ah, lu xew?
Non, parce que day am lamb yoo xam day métti quoi, lamb yoo xam day am ay sosolante, kii moo jël sama yére. Xam nga géejuwaay bi fii di tas ak yooyu te dara jaru ko, comprendre?
Ah.
Moo tax ma ne ah garaawul, raw ma ko. Moom ceeb def ma ko dara, xeeb ma ko, def ma ko dara. Waaye man maa préféré bàyyi noonu.
Dootoo bëre guy gi daal.
Non, parce que ay combat yi ay yére Falaye Baldé moo jël sa tubéy jox ma ko, xam nga. Dama la Fallaye mun naa nekkul làmb.
Déedéet.
Dëkkandoo laa, koñ ak lépp, xam na. Wax dëgg Yàlla, yooyu moom mosu daree am. Après ma bàyyi ko mu gérer live fa, ma gérer sama live, yàqalu ma ko dara, moom tam yàqalu ma dara.
Dëgg la. Nga jël tournoi bi, après bi nga jëlee tournoi bi nag, benn combat nga si teg.
Waaw, Papa Sow laa si tegoon.
Waaw, 2018.
2018, waaw.
Si nga àndee caw sa xiir bi.
Ciao.
Ah, mais xiir bi ba léegi mu ngi.
Gars yi ko ragal nag xiir boo xalaatee si quartier bu mu nekk ak yooyu.
Ah, ba léegi yàgg na de, 4 ans.
4 ans yàgg na. Yàgg na trop, franchement moom.
Ah, vraiment.
Nëbb naa arène bi nag trop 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 trop.
Namm nga ko kay.
Trop, franchement nëbb naa. Keroog stade rek combat Sokh ay jooy yu métti laa jooy biir tribune, franchement. Tellement xam nga bëgg naa bëri moom.
Yow daal xiir bi dafa war a génn.
Waaw, bëgg naa bëri moom, franchement bëgg naa tooyal ngemb bi.
Waaw, yàgg na.
Trop. Barki démb rek ba ma xoolee ngemb fulaale bi nii rek sama jaram bi lépp a métti kii. Wax dëgg Yàlla, mais sant Yàlla. Sant Yàlla, Yàlla moom xam naa ne moom. Waaw, ñu ne diggante situation bi léegi léegi.
Mais xiir bi moom day dal Modou Lo.
Waaw. Ku dul Modou Lo sax.
Waaw.
Waaw. Ku fi nekk fi kese pour Modou Lo. Pour mbër yëpp la. Mbër yi Yàlla booleel pour ma war a bëre ñoom.
Yëpp. Di nga bëre ak ñoom. Ah, yow Modou Lo mosoon ngeen daje Mbuur de. Ngeen Coow fa coow lu bare.
Waaw. Mooy ba mu bëree bu Balla Gaye daanu, man mu bëree nees daanu.
Ah, d'accord.